Man moom producteur ak noo mën a toll, mënoo wax ba wax loo ma loo xam bëgguma ko wax.
Dëgg la.
Soit sa xaalis nga yor, ma yor sama jukko. Da ngay jël sa xaalis, ma jël sama jukko dem. Nga seet keneen ku ko mën. Xam nga li ma wax? Donc da ngay dem ci benn scénario tey ñu bëgg la saagaloo. Man du ma saaga ci théâtre, kenn xalaatu ko. Du ma ci saaga, du ma ci wax luy nonsense.
Dëgg la.
Loo xamante ni parce que tey li tax ma koy def mooy man si kër sëriñ rek lu bëri damay dem ci kër sëriñ yu bëri.
Dëgg la.
Xam nga tey boo demee ci kër sëñ Abdou Karim Mbacke, ñu dugg fa tey mu reetaan ba jaaxaan ci seize am. Mu ni ma: "Moustapha, Rue Tribunal rek laay seetaan ci théâtre." Waxuma parce que Rue Tribunal laa nekk de. Mu ne xamul tam ma koy seetaan, mën naa ko seetaan ak sama doom, mën naa ko seetaan ak keneen ak keneen, parce que du ngeen wax loo xamante ni dafay ñaaw.
Dëgg la.
Mu ni taalibe yi toog, taalibe yaa ngi toog, man du ma ko fenal parce que kilifa la.
Dëgg la.
Mu ni taalibe yi toog nii, Yàlla ak yonente bi Sëriñ Tuubaa laa seq ak ñoom. Mais saa yu déggee ci salle bi may reetaan rek, Rue Tribunal laay seetaan. Donc loolu da ngay pousser ni am na keneen koo xamante ni mi ngi seetaan Pod et Marichou, mi ngi seetaan Rue Tribunal, mi ngi seetaan leneen. Mais tey di nga dem ci benn sëriñ tey, parce que sëriñ yi rek lañ fi am. Wala nga dem ci tey benn ministre wala ça dépend, ñu ni diw moo lay seet, mu bañ la recevoir. Parce que bu la recevoir rek du xam lu mu lay wax.
Dëgg la.
Sa présence ci scène bi moo tax, sa présence ci télé bi moo tax.
Lay gis.
Parce que mënoo nekk ci télé bi tamit di saaga nit ñi ay nday rek.
Wallaay mënta.
Wala nga nekk fi di wax ay wax yoo xamante ni da nga koy wax parce que da nga bëgg a siiw, mais siiw garaaw, siiw mën na nekk 3 fan, mën na nekk 5 fan. Mais après da ngay taxaw. Mais yow yaa ko teg sa bopp.
Dëgg la.
Parce que art bi lu ñuy dem jàng la. Art bi lu ñuy dem nga jàng ko, nga mën ko, nga koy dund la.
Dëgg la.
Pour Yàlla jàppale la nga def ko métier, di ci teral say bopp, di ci teral sa lépp. Tey ñun bu ñu yoree tey sagaru oto di ko dawal ci art bi la. Jasneer yi ñuy sol nii ci art bi, amuñu ko feneen.
Dëgg la.
Donc ñun métier lañ ko def. Moo tax lépp loo xamante ni man xam naa ko. Du moom Rue Tribunal plus de 100 personnes lañu.
Dëgg la.
Man damay xeex ak ñoom pour ku ma ci seetaan nga wax waxu loo xamante ni même scène. Ku ma ci seetaan théâtre scène nga def loo xamante ni bokkul, soo wàccee di nga ko dégg. Xam nga. Donc pour ñu tegu ci yoon bi nga xamante mooy yoon baax, parce que dëkk bi tamit du dëkk boo xamante ni ku nekk da nga bëgg a def lu la neex. Ani dama koy jaarale ci télé bi pour nit ñi faama. Mais am ñoo xamante ni faama ñu dañ lay jéppi.
Dëgg la.
Te du yoon.
Dëgg la.
Suba dafa jarul sóoraale parce que lii nii fii ba àdduna tukki mi ngi fi. Nit bu ñu tegaat sa image, ngay rus wala ngay feebar, yow yaa ko teg sa bopp. Parce que caméraman force la pour nga def. Yaa volontaire nga def ko. Donc képp kuy def ci biir théâtre yi ak série yi loo xamante ni nekkul lu jaar yoon, yow la engagé.
Dëgg it.
En tout cas man ku may déggal doo ko def.
Effectivement.
Ku may déggal mënoo ko def. Waaw. Am na benn jour dama dem benn série, gars mi ni ma da ngay kii la waxoon sax, da ngay ñëw nga nekk ibaadu, après yow su ñëwee nga wax ci ibaadu yi. Ma ne ko jamais de la vie. Ma ne ko pour la ma wax ibaadu lu ma def? Ma ne ko après ma wax ci ibaadu, yow mi ko wax nii kenn gisul man la ñuy waxal man. Ma ne ko xalaatuma ko. Kii mën na def leneen lu nekkul ibaadu, pour la nga bëgg a jël ibaadu yi ñëw di leen jënd loo xaw ma lan. Fekk benn affaire bu tudd pharmacie xaw ma lan. Ma ne ko non non, loolu baaxul. Buñ dugg ci diine jàmbur, buñ dugg dañ joxe conseil yi ñuy joxe. Nit ñi seetaan ko xam ne ñun dañuy joxe ay conseil. Mais wax ci ibaadu wala nga wax ci diine jàmbur moo tegul fenn. Voilà. Loolu conseil yooyu daal laa am nu may joxe. Nan ko def métier. Te bañ ko def xam passion na ñuy wax, dégg mu français. Bañ ko def pour siiw rek. Sénégal léegi siiw dafa yomb. Loolu laa wax sama artiste yi rythme, man leen siiw Sénégal loogi yomb na de.
Maa la ko wax.
Jarul sax ngay def ay yaramu neen ak yooyu. Jëlal sa juróomi xeer, sa ñeenti pneu, taxaw ci tali bi.
Dëgg la.
Taal. Ñu jox la kii nga ne lan moo tax nga taal, nga wax siiw nga.
Siiw bu gën a gaaw.
Oui, mi ngi noonu.
Ok, donc Ox, ñu gis message yi nga xam te ne am na solo nga jàllale ko ci yoo xam te ni laal nañ ci ak laal ci, parce que yii li may wax rek chaque jour, gis nga Sénégal, buñ dee 100% des Sénégalais, 90% yëpp comédiens yi la. Su réew mi baaxee ñoom la, su réew mi yàqoo ñoom la. Te joxuñu leen cër bi nga xam te ni war nañ leen ko war a mën a jox.
Ñoom ñoo ko def.
Donc waaw, loolu bëggoon naa tuuti nga brosse ci après bu ko nee ñu ñëw ci actualité, parce que dafa ñëw automatiquement sama xel, bëggoon aussi nga jàllale loolu ci message.
Mais ñoom ñoo ko def parce que artiste bu fekkee doo sangu, doo sol lu set, di tox yàmbaa, di naan, ku lay respecté?
Kenn.
Artiste doo julli, doo sol lu set, di saaga ay ndey, boole ci tox yàmbaa, di def yu ñàkk fayda. Boîte bu tëgg yaa fay jiitu, yaa fay mujj des. Bureau bu nekk nga fëgg ko, mais ku lay kenn du la respecté. Non, ñun ñoo war a toog nit ñi soxla ñu ooñu. Mais tey bureau bu ne nga ne salaama, ñu la noo kii bi nu mu tudd, kii dafa jàpp, kii dafa fekk mi ngi ci biir moo naan bu mu ñëw. Parce que yaa ñàkk fayda. Yàlla moom mooy maye. Man Macky Sall li ma am nii lijjantiwuma ko parce que Yàlla moo ko may. Mais li nga xamante ni tey moom la ko Yàlla may, man loolu la ma Yàlla may. Muy moom président de la République la. Man président ci théâtre bi laa. Ñu ñaar a bokk même niveau.
Maa la ko wax.
Su ma oowee nag dinaa dem.
Dëgg.
Mais kantaa di def ñaa yëf ñàkk fayda yoo xam ne tey bu la waroon recevoir du la recevoir, moo nekkul yoon.
Dëgg la.
Te ñi nga xamante ni par exemple ñoom ñoo féeti ci kaw, nañu yaatal affaire yi. Buñ ko yaatalee rek ñu respecté nu. Mais su fekkee tey da nga dem ci ministère, ñu ni way yéen artistes comédiens yi déggoowu leen.
Mais yow mi fa war a toog, yaa war a défendre sa bopp. Doo ko défendre parce que sa intérêt, dañ ko défendre pour ñëpp. Te bu ñuy jox ministre, nañu jox ministre boo xam ne xam na ñun lan la ñuy def. Modou Bousso Leye. Mais pare Macky Sall laay waxal. Modou Bousso Leye nañ ko indiwaat. Modou Bousso Leye moom moo fi nekkoon koo xamante ni kii xam na lan la artistes yi di def.
Parce que moom ban Modou Bousso Leye jamonoy Abdoulaye Wade la woon ah.
Ay, Modou Bousso Leye daan na ñëw Arco.
Waay, Modou Bousso Docteur
Ñëw toog ci suuf. Ñu répété, waaw, ñu répété ba pare, après xam nga mu jox ñu ay conseil dem. Mais loolu la ñuy doy ministre de la culture.
Dëgg la.
Mais ministre de la culture boo xam artiste bu ñu xam sax, boo bëggee ñaan audience, ñun la ministre bi dafa jàpp.
Am na ñoo xamul turam sax.
Mais ministre bi ñu ñoo ko fa teg. Macky Sall da koo teg ci suñu kanam. Ñun ñoo nekk ay kilifaam, nekk suñu kilifa. Dañ ko yónni ñun, dañ ko yónni ci ñun. Donc ñun bu ñu ko soxlaa dafa war a yomb.
Lu leer.
Mais soxla ministre wala directeur des arts sax problème la. Man affaire Covid dem naa fa, ñu ànd ak ay ñoom kii waa ITV, ITS.
ITS waaye ñoom Kader.
Ñu dem, ñu ni gel bi nee na bu fi kenn dugg, teg fa gendarmerie.
Eh waaye ndaw.
Ma ne ko neel gel bi ñun dañ ko fi teg pour ñun. Macky Sall da ko yónni ci ñun. Mais yab wax ko mu nekk suñu directeur, suñu chef de nekkul suñu chef. Man ma ne ko man moom wax dëgg Yàlla bokk ma ci yooyu, man lijjantiwu ma ko man. Mais na xam ne ñun Macky Sall da ko yónni ci ñun. Bu fekkee ne dafa xatal buntu bi parce que xëy na am na ñoo xamante ne ñoom ñoo ñàkk fayda dem fa ba mu ñàkkal leen fayda. Loolu problème la. Mais en tout cas artistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw ba am buntu yooyu noonu, war nañ am personnalité boo xam bu ñu taxee ki ñuy waxal nañ xam li ñu koy wax nii dëgg la, du sama intérêt moo tax. Mais artiste, intérêt artiste yëpp la.
Effectivement.
Xam nga li wax nii, parce que maa ngi koy dama koy brosser léegi léegi, gis naa keroog mu wax lu am importance. Mais loolu moo nekk loo xamante ni ñun artistes yi ñi nekk ci kaw yëpp dañ ko war a dund.
Dëgg la.
Fii ministre bu respecté tey musique, bu ñu leen respecté ñoom la. Rappeurs yi bu ñu leen respecté noonu la. Mais ñun ñi nga xam ñooy artistes comédiens yi, tey war nañu mën a gën a jox cër. Du ay affaire fond Covid ak affaire yi de. Ñun dañoo war a maanaam tey li nga xam ne moom la waykat bi di am, moom la cinéaste bi di am, ñeneen artiste comédiens yi am ko.
Dëgg it.
Mais naka lañ fay représenté woo ba duñ ko am?
Wallaay.
Dañu war a xoolaat suñu taxawaay.
Dëgg.
Gis ñi nga xamante ni ñoom dañuy wax te Yàlla tax, ñu teg leen ci kanam. Ñoom ñu dem waxal ñu pour ñun tey ñi nga xamante ni théâtre bi ñu reconnaître ko. Tey normalement ñun ñi instant yi toll nii, ñun am na yu bëree bëri ñuy def loo xamante ni ci ministère yeeg yooyu, ñun artiste comédien ñoo ko war a def.
Lu leer.
Tey bu ñu fi bàyyi ay joxe ay message dem di jël ñoo xamante ni seen yoon nekku ci. Ñu leen koy defloo parce que ñun la.
Dëgg la.
Mais tey par exemple Covid bi mu amee, ñun ñoo waroon nekk ci kanam. Man envoyé def naa fi télé bu nekk, man leen man maa ngi nii. Citoyen la, artiste la. Dama bëgg lépp loo xam dañ koy joxe message ci Covid bi, man pare naa pour def ko gratuitement, mais kenn faalewu ma sax. Parce que keneen fay jaar
Boobu yaa ngi volontaire en tant que citoyen.
Waaw, mais man sama koñ maa ko doon lijjantil sama bopp.
Dëgg la.
Xam nga li ma wax nii. Mais tey am na yoo xam boo ko waxee da ngaa waaj dafa bëgg si wala waaj dafa bëgg déedéet. Am na loo xamante ni su jotee yow da nga koy def. Su jotee wax dëgg, su jotee da nga koy wax, su wax leneen jotee nga wax ko. Mais doo dem parce que sa intérêt. Dañu wutal ministère de la culture boo xamante ni bile ci biir ministère bi, ku xam mbiri théâtre bi, ku xam mbir yi nga xamante ni da koy teg ci yoon. Artiste comédiens yi gis seen bopp ci ministère yi. Waaw. Mais tey boo bëggee audience biir ministère sa problème la pour lan?
Way way.
Waykat bi bu bëggee audience mu yomb. Am déet?
Lu leer ngay wax.
Ah, buñ jël ñoo xamante ni xamuñu milieu bi tamit, ñu te nañ jël ko xam lépp. Même bu fekkee xamoo lépp, ñu jël branche bu nekk ñu teg fa koo xamante xam na lépp. Tey artiste bi bu waree ñëw nekk artiste comédien, ñoo xam ne fii lay jaar pour dem fii. Waykat bi xam nga li ma wax. Mais mënuñu nekk fi ñu nekk nii rek ba kañ?
Waaye mënta nekk.
Mënul nekk de.
C'est impossible.
Mënul nekk.
Ma ni lan ngay xaar ci métier bi léegi, ma toj ko mu gën a leer. Xaalis nga ciy xaar wala jëkkër wala porte bu ubbee ko rek vite fait nga dem tukki bàyyi réew mi?
Non, jëkkër
Wala da nga ko def pour bëgg?
Non, dama ko def, dama ko bëgg, dama ko bëgg trop. Waaw, jëkkër moom bu ñëwoon suba suba sax ma sëy, ndax ku ci nekk boo sañoon yaa ngi ci buumu sëy. Comprendre nga? Parce que jigéen mën ngaa mel, maanaam mën ngaa nekk ci aar bi, nekkoo ci buumu sëy. Ñi di la baatal lii, xam nga, te fu ñu la baatalee doo ko yëg. Mais boo nekkee ci buumu sëy moom, déjà ku la nar a baatal rek baare nga, am na lu la baare, parce que yaa ngi ci buum, buum bi baare na la. Ku la nar a yàq xam ne yaa ngi ci buumu sëy, dina arrêté. Comprendre nga? Maa ngi koy ñaan Yàlla tamit.
Ok, donc man moom conseil bi ma lay jox di la ko dolliwaat mooy balaa nga ciy dugg, maanaam comme da nga bëgg milieu bi, ci li mu wax daf ko bëgg, nga fas yéene cee dund lu bari. Donc booy am boroom kër it na nangu accepté la ngay def ba pare, parce que ñu bari dañ lay peeg ne la kaay dañoo dañ lay tax la nga dugg ñu ne la picté la. Donc jaaral fi nga war a jaar, parce que ñii, ah, man da xam naa ko. Boo jaaree ci ay loxoom, jaar ci ñi nga war a jaar, di nga xam bu baax fooy teg sa tànk.
Dëgg Yàlla.
Lii ma lay waxaat nii, damay bañ suba ngay wor de, wor bi rek laay sóor.
Lii rek vaar la.
Ah, assumé nga.
Ah, yàgg na.
Yaa assumé.
Yàgg na.
Ay ci kon baax na. Léegi tonton Tafa, dañuy ñëwaat ci yow rek daal di clôturer, parce que bëggoon nañoo ñëw ci carrière bi, mais bëgg naa nga mosal ñu ci tuuti ban année nga dugg ci théâtre bi ak kan moo la dalal baax. Donc après ñu clôturer quoi, parce que ñu ngi jël temps bi.
Bon, bi may dugg ci, ah, fàtte naa date bi nag.
Waaw.
Mais Dembi daal moo ma kii, parce que bon, man dama seetaan Dembi ci mooy benn épisode bu mu def sëriñ bi ginaar bi xam na xaw ma El Hadj Mor boobu. Ma gis ko nag, Dembi intéressé ma comme ni ñuy gisee nit ñi di leen fan rek. Yàlla def benn jour may dox ci parcelle noonu rek, man ak sama beneen xarit bu tudd sëriñ, ñu gis Dembi. Bon, man nekk moon di def théâtre nag. Ma gaayam bi gis ko ni ko Dembi, parce que moom mi ngi doon def, kooku mi ngi doon def théâtre Pikine. Mu gis ni Dembi ni ko bon, dañu bëggoon intégré ci biir troupe ak yooyu noonu. Après Dembi ni leen ñëw leen, boobu ñu ngi woon Unité 10 la nekkoon Dembi ak yor fa benn troupe. Loolu moom moo ñu dugal ci affaire bi. Bon, man bon, dugg naa ci affaire bi nag lu mat ay un an. Si dama doon toog rek di seetaan. Fecc laa ëppoon lu ma doon def. Gars yi bu ñu doon def ay scène folklore rek, affaire yooyu lan may dugal ci affaire bi. Mais bu dee théâtre du ma doon dugg. Mais benn jour la waroon jouer Demba Dia, na ko Yàlla yërëm. Dembi dem Casamance, ñu ne day bàyyi spectacle, ma ni non, li Dembi doon def mën naa ko. Gars bi ni ma saa dama toog ak sax njañ yi nga naan, ma ne ko non, bilaay mën naa ko. Ma ne ko grand, nit bu ñëwee ci benn affaire di jàng, da ngeen koy essayer. Bi ma essayé, affaire bi jàll. Gars bi ni loolu mënul nekk nag. Après Dembi ñëw, ñu wax ko, mu ne non, loolu mënul nekk. Ma defaat li mu doon def ci kanamam. Après ci laa continuer ci affaire bi. Waaw.
Ok, dem nañu festival Kaolack, ñu nekk ci bus bi. Su ma juumul, dañoo añi woon wala ñu jóge ci hôtel ba.
Waaw.
Dembi Fall dugg si ci hôtel bi ngay jooy, lan la? Loolu li may wax ni yàgg naa.
Waaw, xam nga nit bu fekkee ni, parce que man tey lii am ni yëpp Dembi waxoon nañ ko te lii amuloon. Waaw, mënuñu woon site internet ak lépp dina bari, mais képp koo xam ne jàngoo aar bi, pour nga dugg ci lu la yàq dafay gaaw, mooy comme lii am nii rek. Donc loolu moo tax te Dembi man maa ko tere seen. Man maa ne ko doo jàngal ay nit ba ñu nekk ci scène bi, ñu leen apprécier, ngay bokk ak ñoom scène bi. Loolu ñàkk, loolu foqale la. Demal, ñun say doom, li mission bi nga war a def, ñun ñu ngi koy àggale. Loolu moo ma jooyloo woon. Donc te Dembi dafa nekk nit boo xamante ni kull ku mu yore woon tudd na la doom. Tudde na ma doom, tuddee beneen gaayam tudd Gold doom, tudde Jee Asu Sare bi nekk Amérique doom, tudde ñu bëri bëri ñoo xam Dembe leen yoro, mu tudde leen doom. Donc kooku, xam nga tey nit di nga ko jàngal ba pare mu dem nga dem.
Dëgg la.
Mais kooku bëggul sunu digganteeg moom dem, moo tax mu tudde ñu ay doom. Xam nga li ma wax?
Dëgg la.
Donc moom defuñu woon ay acteur, dafa ñu doon def doom lañ defoon. Parce que Dembi rek laa gisoon mu ni la yaa fi indi sa bopp. Dama lay jàngal, soo bëggee nga toog, soo bëggul nga dem. Man saaga ak nday ak yëpp laay def. Yaa bëgg métier bi, suba booy réussir du nekk sama poos nga koy def. Moo nekk comme tey jii. Tey Dembi bu demee ba tey artiste boo xam moo ko yoroon muy jee asu jëndal ko kër, ça veut dire que yor bi mu ko yoroon moo baax. Mooy comme li nga wax nii rek, baa doo wor. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Donc mooy li may firndeel nii. Mooy dine lépp looy def ci àdduna bi nag nga jiital wor moom doo ci yàgg. Di nga ci xëy na di nga ci am départ, mais doo arrivé. Donc Dembi ñun noonu lañ yore woon. Moo tax Dembi saa yi ma ko gisee loolu am, parce que lépp lu ma waxoon man gis naa ko. Dembi dafa ne woon sama artistes yi ma yor yépp, yow lañ ciy njëkk xam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, parce que loolu nag mag moo ko doon wax, xamul lu tax moo ko doon wax. Te loolu Yàlla da ko def.
Dëgg la.
Mooy artistes yi nga xamante ne moo ñu nekkoon dem ëpp nañ 50 di dem. Man rek maa ci siiw.
Ndeysaan.
Xam nga li ma wax?
Dëgg la.
Ak dërëm seede Yàlla. Ak dërëm, te dërëm côté bi mu siiwee ak man côté bi ma siiwee bokkul. Mi ngi kii média yi moom mi ngi noonu, xam nga li ma wax? Donc loolu saa yi ma gisee Dembi rek, damay xam ne dafa mel ni Yàllaa ko yónni woon pour mu wax. Donc mu nekk nit boo xamante ni dañ koy remercier parce que daf ñu doon yar en même temps di ñu jàngal art bi. Waaw, Dembi daf ñu yar ba yaruñu ci affaire xaalis. Moo waral tey producteurs yu bari man damay wax ak ñoom, ñu ni kii bëggul dara, fekk li ma bëgg ñoom bëgguñu ko. Xam nga li ma wax?
Bëgg-bëgg yi du benn.
Waaw, xam nga tey boo may woo naan ma ñaat laa lay fay, ma naan la noo xoolal, parce que dafa am fu ma jaar. Xam nga man li nit ñi di jël, li nit ñi di récupérer ci man, maanaam muy conseil yeeg affaire bi neex na, moom moo ëppale importance leneen li am ci suuf.
Dëgg la.
Parce que ma jiitalee xaalis rek, benn instant naa dem instant boo xamante ni loolu nit ñi doon xaar ci man dootuma ko def, parce que bon, dinaa ñëw Adama Jara war ma fay, ñu négocier ko, su ma ñëwee li ma war a def du ma ko def. Mooy dina damay tayal ci payoor bi ma fay parce que fayu ma lu normal. Donc loolu lépp dem daf ñu ci jàngal ba nga xamante ne instant bi tey dara foqul suñ sama bët bii nii nga gis nii. Amal avion dinaa man lijjantiwu ma la de. Li nga 100 francs yi ma Yàlla may rek. Waaw, parce que man moom man kii laa, Baay Faal laa. Am na yu bëri bëri yoo xam gëwuma ko, mais loolu lépp dem moo ko def ci ñun. Voilà.
Ok, donc fi ñuy jeexalee ak yow, benn question rek la, parce que sénégalais yi bi ñu ko gisee dañ ne non, xanaa tonton Tafa mënul daw. Balla ak Wily, piège boobu ñu def, caméra cachée bi, daw bi original la wala lu ñu monté la wala nu mu demee noonu?
Xam nga nag nu mu tudd, ñoom fin ma nax ba am ma. Yow soo boo ma naxee foofu danga may amaat, xamul tax. Parce que dañ ni ma dañu bëgg am ay dons yoo xamante ni Dañ la bëgg a jox pour nga dem jox ko sa taalibe yi ngay dem.
Te yow da nga yëngu ci social.
Voilà, mi ngi noonu. Man taalibe rek laay lijjanti, lijjantiwuma leneen. Mooy ñu wax ma ko nag, ma préparé. Jour boobu may jour bi nga xamante ne moom laa ñëw foofu noonu. Mariage bu magu kii laa doon ñëw fii Tëngéej.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Wax nga dëgg.
Ma ñëw soora, daw bi du original, daw bi du kii nag, daw bi du.
Nekkul luñ programme.
Déedéet, daw la, mais daw ma woon parce que man waa ji teguma ko woon kii de agresseur. Xam nga lu ma ko tegoon? Policier boo
Loo ko tegoon suuf da nga koy mën.
Policier laa ko tegoon boo xamante ni dafa yaakaar man ak waa ji ñoo ànd. Yaa ngi dégg li wax ne? Mais bon, affaire la boo xamante ni dina tax tamit artiste bi gën a xamaat boppam. Parce que bon, dina wan nit ñi ne artiste yëpp ay artiste dañuy tiit, dañuy daw. Mais man moom, wax dëgg Yàlla, bu fekkee agresseur ak agresseur, man ak agresseur nii, gëmuñu teel a jote dara, parce que heure bi agresseur yi di dox, du ma dox.
Maa la ko wax, fekk na nga tëdd.
Yaa ngi comprendre? Daw ma nag parce que dama ragal jaas, parce que man kii laa, Waalo Waalo laa, sama yaram bi dama ko beleen, dama ko wax naa leen ko, man leen daw ma parce que jaasi bi laa daw. Mais c'est juste, xam nga nit bu la dara bettee, il faut nga daw.
Bëreet.
Loolu la. Waaw, loolu moo doon daw bi.
Mais bi ñu coupé caméra yi dëggantaan, loo leen wax? Meroo wala nga gis sa bopp wala?
Non, du ma mer. Parce que damay xam ni ay artistes rek ñoo ñeme def loolu artiste. Donc meruma parce que bon, ñoom it ay nit yu baax lañu. Parce que man bi ñu ma ko yàggee wax yàgg na. Meruma, mais am na loo xam ne jotuñu ko wane parce que waa ji dama ko doon, parce que xam nga kaan laa yor. Waa ji dama ko doon dóor kaan bi, ñu téye kaan bi. Yaa ngi dégg? Donc loolu wane wuñ ko parce que.
Lu ñu ko génnoon nga gis lu neex.
Ah.
Bu ñu génnoon dóor yi nga koy dóor kaan bi ñu gis lu
Non, waa ji dama ko doon gisoo, même bi may moytu noonu dóor naa ko kaan bi. Yaa ngi dégg? Mais ñaar la ñoon, man ma nekk kenn, donc il faut nga daw, ñaari jaas yi wóoru.
Ayca, donc téye nañ temps boobu ba tey. Ban message nga bëggoon a jàllale ci loo xam te ni laaj nañ la ko te nga bëggoon ko wax te laaj ñu la ko, suñu xel eggu ci quoi, donc ci théâtre wala ci réew mi ak ci lu mu mënti doon?
Waaw, théâtre moom, li may ñaan nit ñi mooy ñu dem jàngi métier bi rek, parce que métier la. Réew mi tamit temps yi moom dal na, parce que politiciens yi noppi nan. Ki leen yedd ñu noppi nag, na góorgóorlu ci yedd noppi. Waaw, donc beneen bi mooy suñu mbokki jullit yi nga xamante ñoom la ñuy toroxal rek, muy waa Palestine yi. Ñu ñaan Yàlla loolu tamit, ñi nga xamante ñoo am doole te war ci wax, nañ ci wax, parce que loolu nekkul fenn. Nekkul ñu fekk ay jullit ak ku mën a doon, nekkal diine bu la moo mën a nekk, moo xam catholique nga, moo xam leneen nga nekk, sa place jaamukaay Yàlla, ñu fekk la fa dira toroxal, loolu nekkul lu yoon. Message boobu chaque jour maa ngi koy statut, parce que tamit àdduna bi toll na foo xamante ni bi, parce que ñoom xaw ma ay juif lañ xama, bu ñu demee ba gis seen ay moroomu juif yor drapeau Palestine, ñoo xam ne nekkuñ ci yoon. Parce que nit nag doo ko fekk ci véranda nga nang ko ba mu nekk ci pantere, nga ni day fa génn pantere, fan la tegu? Mënul nekk. Parce que loolu Baye Niass am na benn kii bu ma statut tey, mi ngi ci doon wax bu yàgg. Donc loolu daal bëgg nañ président yépp wax ci. Même bu fekkee ni mënuñoo yebal soldat ñu dem, nañ ci wax. Parce que defe naa bu ci àddina bépp waxee, dina am lu mu changé. Donc di ñaanal Yàlla Sénégal, ñi nga xam ne ñoo tawat nekk ci hôpital bi, Yàlla yëkkati leen. Di wax ni tamit ñi nga xamante ni ñoo yor kër yi, ñu yërëm jigéen ñi. Te ñu gën a jàppale xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci mbedd yi, muy taalibe yeeg yooyu. Mu nekk bañ wax rek. Képp koo xamante ne war nga mën a def dara, nga def ko. Pour taalibe yi tamit, même bu fekkee dañuy dem sàkku ji xam-xam, parce que Alxuraan moom lu am importance la. Donc ñu gën a góorgóorlu ci ñoom daal. Def comme Laay Ja ni muy def, waxuma nag parce que Laay Ja mi ngi def lu baax di Alxuraan bi muy def. Moo tax ma tudd turam, du dëgg? Ak yeneen yu nga xamante ne moom da koy def lu baax, du dëgg? Donc comme ni mu jàppee Alxuraan bi, ñu bëri bëri bu ñu doon def noonu, léegi taalibe yi doot ñu nekk ci taalibe yi. Ak ñi nga xam ne ñooy sonal jigéen ñi ci biir kër yi, ñu ñàkk fayda ñi. Góor ñu ñàkk fayda ñi toroxal jigéen ñi ci biir kër yi, nañ ko bàyyi. Parce que way jigéen mooy suñu yaay. Donc sooy seetaan yenn affaires yi, wala ngay déglu ay tës ak yooyu, gis góor buy toroxal jigéen, yow da ngay tiit sax, xam ni loolu mbaam àll moo koy def.
Maa la ko wax.
Waaw, loolu daal.
Ayca gars yi, mi ngi noonu. Donc jël nañu temps bi, wax nañu l'essentiel, mais li ñu bëggoon a génnee lépp, donc nit moom mënoo matal lépp, Yàlla suñu borom rek moo na matal lépp. Donc gis ngeen ko nii la mel de nature. Ah, moom dafa jullite.
Macha Allah, parce que du tey lañ ko xam, xam naa ko bu yàgg, ñu yàgg dund ci métier bi. Xol bi dafa oyof, mu nekk kilifa goo xam te ni dafa jullite. Showbiz bi nga xam te ni aussi moom la ñu nekk di ci yëngu, mu nekk ci kilifa goo xam te ni moom bu sañoon ñëppay am jàmm, rawatina ci taalibe yi. Muy yëngu ci wàllum social boo xam te ni ñi ko jege xam nañ ko, ba ñi ko jegewul xam nañ ko. Donc de nature nii la mel. Néew na mu def interview wala mu toog fenn di tourner taronga ñi du génn. Même riiru tribunal nekk naa ci ginnaaw ñuy tourner, ma seetaan ko, gis muy tuuri xéewal te xamuñu ne maa ngi fa woon. Donc ñu lay encouragé waat bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla yoon wi nga jël, Yàlla sàmm la ci fi nga bëgg a egg sa carrière, yaa ko xam, Yàlla suñu borom eggal la fa. Li nga bëgg a def ci taalibe yeeg ci jigéen ñi ak ñëpp, Yàlla suñu borom mottali ko. Donc amuñu sa fay. Sophie, yow moom dañuy ñëw am jour tonton Tafa nangul ñu ko, ñu def ak yow émission bu yaatoo yaatu yaatu, ma dugal la ci ay paq-paq, xool ndax yow maîtriser nga affaire bi. Mais macha Allah, parce que teel nañ la préparé, parce que dégg ñu fi kàddu bu débordé. Ban message ngay jàllale yow it, ak lan nga bëggoon a wax nga jaar fa tàggatoo yow aussi?
Waaw, damay ñaan réew mi rek ñëpp nekk ci jàmm. Comprendre nga? Koo gis rek jàppee ko ko bokkal ndey ak baay, wala nga jàppee ko ni sa bopp. Comprendre nga? Waaw, boo gisee sa moroomu yaay, jàppee ko ni sa yaay. Sa moroomu papa, jàppee ko ni sa papa. Sa moroom yow bi nga xam ne yéen a kii.
Yéen a maase.
Yéen a maase, jàppee ko ni sa bopp. Respect aussi, loo ko mënti yokk ci nit, lum la mayul du la ko xañ. Te loo jëndee jàmm, jàmm ko gën. Waaw, wax dëgg Yàlla, di nuyuwaale de passage ñii ñoom El Hadj, fii lañ nekk Tëngéej. Ñoom ñoo ma njëkk a dëpp caméra, te jour boobu dañ doon essayer noonu rek, ñu ne ma: "Sophie, kaay ñu tourné loolu", affaire yooyu noonu. Ma ñëw tourné, ñu nekk ay nit ñu baax, wax dëgg Yàlla. Am na benn affaire buñ doon préparé sax bu tudd Kumpa, benn série. Waaw, man maa ci nekk acteur principal bi. Ñu jox ma cër loolu nag, bëgg ma, teg ma ci kaw, wax dëgg Yàlla. Muy Maas, waaw, ak Codé, Njaga ak El Hadj, xam nga, waaw, ak Lay Dieng aussi. Xam nga, ñu bëri xam nañ leen, wax dëgg Yàlla, ñu nekk di liggéey liggéey bu rafet, wàccee seen bopp baax bay bëgg a dee. Man suñ dajee tournage, damay def lu ma neex di ruubee. Parfois ma nekk ci groupe bi sax di xuloo, mais dañ may comprendre, dañ may jël PV naa ma: "Sofia, bu bëggee xuloo, kenn mënul wax ba doo xuloo." Comprendre nga? May leen man damay ruube rek. Ñoom ñëpp ñu baax ba pare comprendre ma. Ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, dama leen di sant di leen gërëm. Comprendre nga? Ñu nekk ay nit ñu baax, bëgg ma. Sànq avant ñoo commencé émission bi, ñoom ñoo ma doon woo. Waaw, dañuy toog ba yàgg, xool ci lu ma nekk, maa ngi si jàmm wala dara. Ak fu mu mënti toog, dama leen di sant di leen gërëm, parce que dañoo baax, dañ maa bëgg. Waaw, di leen ñaanal Yàlla yokkal leen jàmm ji, xéewal bi mu saawaan baawaan. Xam nga, lépp lu ñu mbébét ci seen aar, parce que aar bi kenn moomu ko. Comprendre nga? Yow boo ci jëmbatee fulla rek, ah, li nga ci bëgg rek, Yàlla dina la ko defal. Comprendre nga? Waaw, di la ñaanal jàmm ju bari, lépp lu ñuy mbébét rek mu sotteeg jàmm, waaw, ba mu wees seen jot, waaw.
Ayca Sophie, jaajëf, bonne chance aussi tamit ci milieu bi nga ñëw dal. Yàlla na ci Yàlla defal jàmm. Tonton Tafa, ñu bàyyi la nga tàggatoo, kàddu gu mujj ak ñi lay seetaan. Ayca.
Waaw Adama, ñu ngi leen di jaajëfal. Yow ñu ngi lay jaajëfal, kontaan nañ ci interview bi. Waaw, kontaan nañu ci interview bi. Non, ñu ngi am ñoo xam ne il faut ñu gërëm leen. Parce que par exemple ku mel ni Serigne Modou Seye, li muy defal artistes yi. Yow soo nekkee artiste te ñu koy defal sa morom artiste, waxoo ko, da ngay nekk naafeq. Donc maa ngi gërëm tamit Basirou Ka mi nga xamante ni artistes yi ak bëri yëpp mi ngi leen di may terrain. Ak yow ki ne fi, nu mu tudd, Assane de, ki ne fi waaye moom turam laa jël sax ci soppee kooram bi mu doon def, Cheikh Fall ak keneen ki. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, parce que tey dañuy gis benn artiste bëgg ko rek, may ko terrain wala nga may ko leneen. Donc te terrain nekkul lu ndaw. Donc ay ñoom Cheikh Fall, ñoom ngañ, waaw, ngañ yi nekk Tëngéej yëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal. Di wax ni tamit artiste yi tamit, gars yi, loolu moo tax def lu baax baax. Parce que ki lay bëgg xamoo ko. Ki yëkkati terrain ak ni mu toll may la ko. Kooku xam nga ni deful lu ndaw. Donc ñooñu ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Di ñaanal Yàlla Sénégal mu am jàmm bu baax. Di kontaan tam ci interview bi, parce que tamit lii moom, vraiment artiste ma gis mu def ko, dama ciy kontaan. Ça veut dire que yaa ngi avancé jëm ci kanam. Waaw, parce que Leyti Fall lii rek la bëgg ci artistes yi. Donc dek dematuñu ar ko lu bëri. Mais tam comme lu ma wax sànq rek, nit bu defee lu baax, da nga koy wax ni li ngay def nii baax na. Te képp koo xam ne jaar nga ci Leyti, soo génnee, soo présenté wu, ñoo xam ne ci Leyti nga jaar. Parce que fulla ak affaire bi muy jëmbat ci artistes yi. Donc loolu ñu ngi koy jaajëfal, di ñaanal Sénégal gi yëpp am jàmm. Feebar bi comme Yàlla def na mi ngi wàññeeku, Yàlla na gën a wàññeeku. Waaw, loolu daal la ñu amoon lu ñuy wax. Di kontaan loolu daal.
Jaajëf tonton Tafa Ox. Ay ca gars yi, waxtaan waa ngi noonu, toppal nañ leen ko comme ni ma ko waxee woon sànq, mais ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax baax, di ko remercier waat encore une fois ci invitation bi nga xam te ne nangul nañu ko tamit, doyen ci milieu bi, di kilifa tamit ci milieu bi ñu nekk. Par ma voix aussi tamit di ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi toog di seetaan, muy ngay kilifa diine, kilifa aada, ngeen koy sànni ay ñaan. Invitation bi yombal nañu ko, méttiwul, ah macha Allah, di yëkkati crédit di ñu woo, ñoo ngi bërëb bi, maa ngi bërëb bi, ñëw leen. Donc bu ma amoon fukk yu mel ni yow, yaakaar naa ne li ñu bëgg ci milieu bi dina am. Wallahi azim, woo naa fi ndaanaan bu nekk ci milieu bi, damaa bëgg a def ak yow interview, mu ne tàggul sama manager, defal ma nangam, te li ma koy servi, wallahi mi ngi noonu. Donc kon yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di wax Serigne Medoune Seye borom tawféex ak gars yi nga xam te ni yéenay may terrain yi ci sama kàddu. Moo tax sànq ma wax leen ko par ma voix, defal leen ko ay teranga parce que mérito na ko. Loolu sama kàddu la. Ay ci ñu jaaree foofu tàggu ñëpp, di leen jox rendez-vous incha Allahu rabbi ba beneen yoon fii ci Grand Théâtre TV. Comme ni ñu koy waxee rek, di leen bës suñu cloche de notification bi, dem ngeen abonné ci chaîne bi, di commentaire. Rendez-vous incha Allahu rabbi beneen yoon ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.